Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na Yàlla yendal noonu ci jàmmam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi ci sunu dars xal ndax nu muslimuun, ndax nun ay jullit lanu. Tey ñu toll ci juróom-ñetteelu sart bi, mooy mu'minan, jullit bi dafa war a gëm bi anna al mushria huwa Allah waxda. Jullit bi dafa war a gëm ne kiy yoonal luwaa bi muy dundee, doxalin bi muy doxalee, yoon wi muy jaar, kooku du kenn ku dul Yàlla. Waaw, sharia wala luwaa wala ay àtte wala aw yoon wala aw doxalin wala aw dundin wi nga xam ne jullit bi moom la war a dundee, loolu kenn dong moo ko ko war a rëddal, moo ko fa war a jaarloo mu jaar fa, kookoy Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag mbokk jullit yi, xool leen juróom-ñetteelu charte bi tey ci àddina bi. Ana ban dëkk, ana ban gox, ana ban nit, ana ban xeet, ana yani nit la Yàlla rëddal ne leen jaar leen ñu jaar la. Li nu gis tey mooy ci sunu dundin mooy corona moo rëdd ne leen ne jaar leen ñu jaar, waaye Yàlla moom déedéet. Sànq maa ngi doon def dars ci bëccëg, ma ne li Yàlla araamaloon yépp ne bu leen ko def ñu lànk, tey corona araamal ne ko ñu nangu ko. Li Yàlla rëddoon ne jaar leen nii nu lànk, corona rëdd ne jaar leen ñu jàll. Léegi ana ngëm gi? Bu fekkee Yàlla daf ñu woon tere woon jaxasoo, tey ñoo ngi nii araamal nañ ko. Lépp loo xam ne Yàlla daf ko araamaloon ci ñun ne bu leen ko def, wala Yàlla muy sant nu ko ne def leen ñu lànk, tey jii feebar bu bon bi bi mu ñëwee ay luwaam tëral na ko ba nu nangu ko. Feebar bi sax daa ñëw fekk loo xam ne dafa daganoon mu araamal ko, moo ngi nii tey kenn mënta julli ak yeneen a cee ci aju. Ajjumaa ngi nii tey kenn julli ko, te xam ngeen ne julli ajjuma farata la. Kon nag ndekke ngëm du ay wax. Liñ doon wax ci tomb bu njëkk ba mooy aw dundin la. Nga gëm ne Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moom dong moo lay tëralal luwaa, moo lay tëralal ay atte, moo lay tëralil aw dundin, moo lay tëralal aw doxin. Sa gis-gis dafa war a nekk fi la wàlla Yàlla jaarloo ne fii la sa gis-gis foofu la war a nekk. Doxalin bi la Yàlla tëralal, doxalin boobu nga war a dox ci sa dund. Jullit bi nga xam ne nag, wala aalimul muslim, boroom xam-xam bi nga xam ne ab jullit la, lahu an yajtahida, mën naa góor-góorlu ci àtte yooyu Yàlla tëral, moom mu góor-góorlu jàng ba am xam-xam ne la kat yow kat lii la la Yàlla bëgg a sant. Waaw, texte yi nga xam ne Yàlla la ko jox, moom boroom xam-xam boobu mu ñëw góor-góorlu ci xam-xamam, daldi ciy génne ay àtte ballalu ko ci. Waaye nag lépp day fekk sharia bi moo ko tënk, ndax waxu Yàlla tabaraka wa taala moom lay jël di ko leeralal nit ñi, di ko jàngal nit ñi, di leen ko faram-fàcceel, comme moom la Yàlla dénk xam-xam bi. Waaye nekkul ne moom mooy tëral doxalin bi, déedéet. Day ñëw fekk Yàlla ne sàcc bu sàccee na ngeen dagg loxo bi, comme li Yàlla loxo la wax, boroom xam-xam bi ñëw ne Yàlla loxo la wax, waaye fii la wax, waxul loxo bi lépp. Waaw, Yàlla ne subhaanahu wa taala def leen jaamu Yàlla gi, nit ñi xamunu nun koy defee, moom mu ñëw boroom xam-xam bi ne nii la, fii la, lii la Yàlla wax.
Bu fekkee ku sangewu la wala koo xamante ne musta am soxna, bu jàddee yoon wi, boroom xam-xam bi ne nii la, nii lañ ko koy tegalaatee ci yoon wi. Kon boroom xam-xam bi day jàng, ñëw fekk àtte Yàlla bi, mu dimbali nit ñi, leeralal leen, jàngal leen ba ñu xam àtte yooyu naka lañ koy dundee, àtte yooyu naka lañ koy jëfandikoo. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax ci Alquran: wa maxtalaftum fiihi min shay fa hukmuhu ila Allah, zalikum allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sunu boroom ne bu ngeen wuuteetee ci dara, min shay, ci lu mu mën a doon, na ngeen yëg ne fa hukmuhu ila Allah, àtte ba ca Yàlla la. Looloo tax jullit yi su fekkoon ne déglu nañ Yàlla, déglu nañ Alquran, kon duñu wuute. Ndax Yàlla nee na lépp lu ngeen wuute delloo si leen ko ci man. Fa hukmuhu, atteem, ilallah. Yàlla waxul ci Jean la, waxul Paul, waxul laïcité, waxul, dafa ne lan atte bi delloo leen ko ci Yàlla. Mais tey xool leen ci sunu dund, ana ban réew lañuy àttewoo sharia Yàlla? Ana ban réew lañuy àttewoo lislaam? Ana ban réew lañuy àttewoo diine Yàlla? 95% musulman Sénégal, 95% musulman. Suñu amee jafe-jafe, kenn du ne lu ci Yàlla wax, kenn du ne lu ci yonent wax. Fan lañ jëm? Ci ay tribunalu laïc, ci ay, waaye kenn du wax lu Yàlla ko yonent wax. Te mu nekk charte juróom-ñetteel, jullit bi dafa war a gëm ne al mushri'u huwa Allah, Yàlla dong moo koy tëralal ni muy dundee, ni muy doxalee, duggam ak génnam, demam ak dikkam, lépp Yàlla subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaye tey ay bidaa, bokkaale Yàlla, kenn du laaj Yàlla. Ay nit lañu gëm, ay tarixa lañu gëm, ay yoon lañ gëm, kenn xamul li lan la. Bidaa yoo xamante ne kenn xamul fuñ ko jële. Benn mbokk jullit nee na Sénégal mooy réew moo xam ne bés bu nekk bidaa bu bees dina xew, bés bu nekk bidaa bu bees dina xew, bés bu nekk nag, bés bu nekk. Xoolal feebar bii rek tegu sunu kaw. Ñii nee nañ sangoo leen këriñ, ñii ne sangoo leen kawar, ñii ne xool leen xeer. Lu nekk nga dégg ko. Ñii ne da ngeen di tëdd ci jant bi, weer seen bopp. Bés bu nekk di nga dégg ku bees ku génne dara, bés bu nekk. Waaw, ndax lii moom mooy diine? Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mës naa jël dara, kawar wala yax wala suuf, mu ne sangu leen, wala mu ne naan leen ko? Yonent amoon na 124 000 saxaaba, amu ci kenn ku mu musa diwuloo wala mu sanguloo la wala mu fóonloo la wala mu. Waa léegi loolu nag, kon ñun naka la ñu nekk ak jullit? Yàlla ne ñu ne bu ngeen amee problème, delloo si leen ko ci man. Fa hukmu ilallah. Mu ne zalikumullahu rabbi alayhi tawakkal. Gis ngeen kooku nga xam ne su ngeen amee jafe-jafe ci moom ngeen di dellu, man de kookoy sama boroom, te kooku laa wàkkiirlu, moom laa jox sama lépp, te wa ilayhi unib, ci moom laay dellu. Voilà, jullit dafa war a wàkkiirlu ci Yàlla ba pare di dellu ci Yàlla, wàkkiirlu ci Yàlla di dellu ci moom. Ñun wàkkiirlu wuñ ci Yàlla, duñu dellu ci moom, duñu laaj Yàlla, amuñu benn benn soxla, même sax ci waxtu jafe-jafe nga xam ne tey ji àddina bi yëpp tiit, nu waroon tuub dellu ci Yàlla, ndax buntu yëpp tëju na, waaye am na benn buntu bu des. Tëj nañ buntu stade yi, tëj nañ marché yi, tëj nañ aéroport yi, tëj nañ frontière yi, tëj nañ, tëj nañ, tëj nañ, tëj nañ, tëj nañ. Waaye benn buntu deng moo des, mooy buntu tuub. Buntu boobu du tëju, buntu boobu du tëju de. Lu tax du tëju? Nun la Yàlla di xaar pour nu tuub, mu teggil ñu balaa bi. Yeneen buntu yëpp nag, àdduna bi, buntu yi ñu ubbi woon yëpp tëj nañ ko.
Waaye borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, buntam du tëju, buntam du tëju. Yaa rabbi, yaa rab. Mbokk yi, ñun ñëpp jaadu na ci ñun ñu ñaan sunu borom musiba bi mu teggil nu ko, ndax moom dong moo ko mën a teggi, moo nu mën a wallu. Amul keneen, amul alal, amul doole, amul pexe, amul kàttan ku dul jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Moom borom kàttan boobu, moom borom doole jooju, moom borom kun fa yakun. Noo ngi koy ñaan mu musal nu, moo ngi koy ñaan mu teggil ñu balaa bi, noo ngi koy naan, ñoo ngi koy ñaan mu làq nu fu làq yeggut sunu borom subhaanahu wa taala. Kon mbokki jullit yi, li mooy darsu tey. Ñoo ngi jégglu kàddu yi, di leen ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira, yéen ak seeni njaboot ak mboolem jullit. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.